Cour de la justice le temps.
Oui, man de, xam nga, communiqué bi, loolu moo ma ci gën a jaaxal. Na fi mu ngi mel ni nga yor fourneau di boyal, yow yaa yor wantaay bi di ëpp nii, di ëpp ak doole, ba pare naan xal yi bu leen boy, bu leen boy.
Dal leen.
Waaw, dal leen, bu leen boy, dal leen. C'est-à-dire yow yaa yor fourneau bi, yaa yor ëppukaay bi, yaa yor xal yi. Ñun ñu am njàqare ci doomu réew mi bu bakkenam wàññi. Yow nga war ñoo leeralal, war a génne ay résultats wu autopsie, war a jàpp ñi nga xamante ne nii wala daan ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo def jéye ji, nga naan ñu dal leen. Li ñu mën a dalal, li mën a dalal Sénégalais yi, dalal famille, dalal étudiants yi, ay mbokku étudiants am, lenn kese la: que justice soit faite. Loolu moom amul ma dem te ñëw, amul mille manières nekk fi naan nit ñi dal leen. Beneen bi mooy il faut que cette fois-ci, ah, waa Pastef ou le régime de Pastef, pour une première, ñu jël seeni responsabilité, ñu nangu ne cette fois-ci am na lu xew Sénégal, ñoom dara lañ ci. Mais depuis seen parti bi juddu ba léegi, lu mënti xew ñeneen ñi la, du ñoom. Mais bii moom, wax dëgg Yàlla, jéem nañ ci taqal opposition bi, jéem a xool nu ñuy nuancer, indi ay wax en vrac, mais taxul mu sotti. Liy sottal mbir mi moom mooy faire toute la lumière dessus, atte ko, ñiñ ci war a daan ñu daan leen ci, lépp loo xam ne ñeel na ki nga xamante ni moom mooy étudiant bi ak li ñu ameel étudiant yi, ñu jéem ko régler le plus rapidement possible. Mais ay waxi kese, conférence de presse à ne pas finir, parti bu nekk jénn wax, loolu jàpp ma ne am na genn solo. Beneen lay gi nga xamante ne nii aussi ça ne tiendra pas debout. Na fi xale bi li foofu wax na ko sànq, dafa am cause ak conséquence. Saa bu ñu duggul woon ci kii bi, bu xale bi tiitul woon, bu ñu amul woon njàqare, mais même tëb googu ñuy wax du mën a ne.
ci campus bi, Oui.
Du mën a ne, même bu ñu ko deful dara. Mais dara xewul, dara xewul, xewul rek, Abdoulaye Ba jóge quatrième daal di tëb. Te dara xewul ci université bi, ñi ñaa ngi jàng normal. Loolu mënta ne. Donc am na lu tax loo xamante ne nii amul, dafa amoon ñaari option. Benn bi mooy toog ci néeg bi affronter la fay xew. Benn bi mooy cëppeelu ci fenêtre bi. Mu jàpp ne cëppeelu ci fenêtre bi moo gën a sedd toog dékku liy xew ci néeg bi mu tëb. Lii kañ mooy dëgg.
Surtout que quatrième boobu dañ fa gisoon mu am ab incendie boo xamante ni dafa déclenché woon.
Mais ñuy langaamu ci ligne ci ligne gi quatrième.
Je ne sais pas nag ci ban pavillon Tout de même quatrième.
Image yi kañ ñu ngi fi.
Am ay
Am ñuy langaamu ci ligne. Xam nga ne ku jógee quatre langaamu ci biir.
Am na sax ñu doon Am na ñu
Am na ñu doon tëb kañ. Am na ñu doon tëb, am na ku ci am ay fracture ci tànk bi, ainsi de suite, ainsi de suite.
Et puis par panique doo gis incendie aussi di toog di xaar mu ñëw taalaale.
Vraiment, vraiment, vraiment. Léegi nag bu loolu lépp xewee na fi, man ci wàllu yoon sama xam-xam màcc ci. Léegi damay laaj ñi xam yoon, procureur bi aussi ku xam yoon la, ma laajaale ko, mën naa am suba buy jénn mu tontu ma ci. Waaw, bi loolu lépp xewee, loolu fan seen phrase bu neex boobu ñu naan non assistance à une personne en danger, maanaam bi mu tëbee ba pare. Waa ana ñi ko war a sauver? Ana ñi ko war a sauver? Léegi xanaa boobu loi moom, xanaa moom boobu mënuñu ko ñu xarti xool ko, non assistance à une personne en danger. Ne serait-ce que ça war nañ ko mën a xool. Nit ku jógee quatrième étage tëb, ñu koy seetaan pendant de longues heures ba mu toog ba mu mujj fii mu mujj. Loolu aussi jàpp naa ne suba war na cee indi ay leeral, lan moo tax yóbbuñu ko ci bërëbu pajukaay yi le plus rapidement possible pour jéem a saytu yaramam, jéem koo saafara. Mais nag bëgg koo jël nag taf yëngal nii naan ñu dal leen, sedd leen, te yor ëppukaay bi di ëpp safara si, loolu moom du possible nag.
Et puis deewu xale bi lu metti la, Ndiaga, sama yaram day daw parce que boo juree da ngay xam ni xale bi il est mort dans des conditions très atroces, ndax ñi fekkee ces derniers moments sur terre yëkkati nañu ay kàddu jottali moom gune gi li mu wax. Il faudrait vraiment, et c'est non négociable, que justice soit faite ci décès wu Abdoulaye Ba bi.
Yow même ma njàmbaas rek. Man xam nga lu ma jaaxal, même gone gi bu jugee ca kaw. Bu jugee ca kaw daanu. Mais man li ma relevé ci li ñu wax, li bon li procureur wax, mais il me semble que gone gi amul ay fracture ci tànk ak ci loxo de. Ah, man de dama jàpp ne ku xaawee ko ca kaw lay njëkk a am.
Wala sa tànk moo war a njëkk a kii.
Ah, tànk yaa war a njëkk a damm de.
Waaw.
Waaw, c'est gis ba fa
Waaw, su fekkee da ngaa tëb, su fekkee da ngaa tëb. Maintenant su fekkee dañ laa bumax, xam nga tànk du dem, yaramay dem.
Waaw.
Parce que loolu yëpp faw ñu analyser ko, ndax dafa tëb wala ndax dañ ko bumax.
Mais daanu fracture la àndal. Amee.
Waaw, non, kii tànk bi mu préciser. Maanaam boo tëbee, xam
Boo tëbee say tànk mooy jiitu.
Waaw, buñ la bu maxee
Say cër mooy
Maintenant ci autopsie bi fan lañ wax moo damm?
Mais ñaata étudiant ñoo tëb saa waay?
Ñaata étudiant ngeen gis ñu jugee ci kaw tëb wàcc ci suuf? Benn étudiant kese.
Ñoom ñëpp ay Fracture de ñoom, ils sont deux ou trois.
Ku ci dee?
Deux ou trois. Kenn.
Kenn deewul.
Moo tax ma laaj. Ma ne dañuy xool fi damm, ñu xool ndax tëb la. Wala ndax bëmax.
Bëmax la.
Moo tax ma samp laaj li nga wax ni, moo tax ma samp laaj.
Géey ma ni man.
Parce que ñun ñeent mënuñoo tëbandoo. Yow kese nga dee. Ñun ñeent bu ñu tëbandoo bi, ñun ñett ñëpp damm ci tànk. Yow li la rey war nañ koo xool ndax da ngaa tëb wala dañ laa bëmax.
Wala dañ la dóor ay taatam fet.
Waaw.
Aïcha Ndiaga.
Koo xool.
Sama waay bu waxee ba pare man.
Déedéet, mukk. Tey kay maa ngi yow ànduñ. Tey kay jël sa yoon, ma jël sama yoon. Mooy dama ne tey Ameth Ndoye laa àndal.
Tey bu waxee ba pare man amatuma xalaat.
Tey Ameth Ndoye mi ma daan kii sax nay moom laa àndal tey. Yow kay àndal ak Fofana.
Mi ngi lay baax.
Sa yoon de.
Loolu waxi procureur sax, ku ne ne ko def ndékki rek, ku ne téye sa ko.
Ndoye mii sax daa foofu Ndoye.
Bàyyil jël wax Ibrahima.
Gis nga doom ndey, ab ministre de la République moo génn dafa ànd ak yeneen trois ou quatre, trois ministres.
Ministre des Armées, ministre de l'Intérieur.
Ñoom ñëpp ñu àndandoo.
ministre de l'Enseignement supérieur et de la Justice.
Def ci déclaration yu yéeme. Jël ay image wane ko. Bi ñu xëyee, étudiants yi ñoo njëkk a weddi image yooyu, ni du image yoo xam ni yu bees la ci wàllu université. Ñu xëyaat dégg communiqué boo xam ni procureur moo ko def, étudiants yi génnaat weddiwaat ko. Rek waay Yàlla, état bi nañu rus famille Abdoulaye Ba. Gis nga, heure boo andee lu bees te du dëgg ci wàllu faatu doom, seen doom ji di Abdoulaye Ba, day mel ni tey la Abdoulaye Ba gën a gën, tey la Abdoulaye Ba faatu. Ñaareel bi, ñoo xam ne ñoo ngi jooy seen doom, autopsie bi ni mu mettee, ni liñ ci wax mu metti, ñu xam ni seen doom faatoo, ñuy wax ni non, non, seen doom moo tëb, moo jógee ci kaw, moo tëb. Xam nga lan lañ jiiñ Abdoulaye Ba? Dafa xaru, parce que bu jógee ci kaw tëb daanu. Mais quand même, kuy xarooy def loolu? Koo xam ne université la nekk, njàng ko fa yóbbu woon, benn yoon la génn ci jour bi, image yëpp moom mooy ci wéef bi. Ci wéef bi.
500 ba ko dese woon.
La ko retiré 500 ba ko dese woon. Nee na ñu duggaat tey, nga ni kooku moo jekk ba si yàgg jógee quatrième ou troisième étage tëb. Loolu koy xaroo koy def. Mais ñaareel bi tuuti, ñu sóoraale communication bi ñuy def jëmale ko ci Abdoulaye Ba, mais ñu sóoraale famille Abdoulaye Ba. Ñaareel bi moom mooy autopsie bi, mooy heure bu ñu ko dàqee mooy war nañoo teg beneen autopsie. Mais lu tax ñu d'accord ci autopsie bi? Bu dee d'accord nañ ci ba pare, ñu suul Abdoulaye Ba te génnewuñu beneen autopsie. Mais avant ñuy bi ñu dàqee autopsie bi, mooy avant ñuy suul ak ñuy suul Abdoulaye Ba, waroon nañoo defaat beneen autopsie buy leeral bul ne Abdoulaye Ba dëgg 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 lii ko faat. Nañ ko déglu demain incha Allah, xëy na dina àndaale autopsie bi te dina gën a leeral ci faatu Abdoulaye Ba bi.
Kuy xaru sax njaga doon ne say dernier mot du nekk sama yaay.
Ci ñi fekkee ñëpp.
Man kese la yaakaar vraiment.
Kuy xaru du ko def.
C'est incohérent.
Surtout xam ne sa yaay yow la yaakaar. Ba koy fàttali nit ñi.
Waaw, ndax yow di nga jógee ci kaw di daanu.
Kooku parewul pour
kuy xaru du ko def. En attendant conférence de presse bi nga xamante ni tey une certaine presse annoncé na ko ni le procureur de la République Ibrahima Ndaw dana jàkkaarloo ak taskatu, Ibrahima Ndoye du moins dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Ñuy jaajëfal bu baax a baax itam Sénégalais yëpp par le biais de Kopar Express ci cagnotte bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi ko doon defal Abdoulaye Ba, sa famille. Objectif bi 40 millions la woon, c'est atteint parce que daal dinañuy dajale lu tolloog 40 millions 3 mille francs CFA. Certainement danañu dem jébbali ji ko yaayu Abdoulaye Ba, parce qu'il faut dire que Sénégal yëpp dañu booloo woon taxaw pour jàppale sa mère, étant donné que c'était le seul et unique espoir de sa mère. Alors dinañu wax itam ci audition bu Farba Ngom devant la commission ad hoc. Député yi Ahmed, tey la ñu nar a jàkkaarloo ak seen, wala tey la ñu war a jël seen ay responsabilités sur le cas de Farba Ngom, certainement pour la levée de son immunité parlementaire.
Ah, c'est vraiment dommage que tey jii nii ñu war a jëlaat Farba, dindiwaat geneenu mbalaanu kiir laayam, war koo jébbalaat yoon ci loo xamante ne nii en tout cas jàpp nañ surtout.